أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Mbokki jullit yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci fàttaliku sunu Borom subhaanahu wa taala, ca kay fàttalikoo li nekk ci sunu kanam. Ci xalaa kulli xaal dees na ci jaar. Ñu ngi jiital sant Yàlla sunu Borom, Yàlla mi nga xam ni moo wàcce Alxuraan ci jaamam bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def Alxuraan jooju mu mottali ñeenteeli téere yi, waaye mu leeral ci Alxuraan lépp lu lew ak lépp lu xaraam. Waaye Alxuraan googu dey ci moom la leer ak sunu Borom gi di jollee. Waaye Yàlla sunu Borom mi nga xam ni mooy kiy aji teral képp ku tedd, waaye Yàlla mi nga xam ni mooy xéewal képp koo xay ni amee nga xéewal, Yàlla mi nga xam ne mooy doyal képp koo xam ni am nga lu la doy, Yàlla mi aji woomale ci képp ko woomal, Yàlla mi aji kaweel képp ko kawe, Yàlla mi nga xam ne lépp moom moo ko teg ci mbir yi ni mu ko neexe, Yàlla mi nga xam ne moo jox képp ko am, waaye képp ko ñàkkin mooy ki la xañ. Suñ Borom moom nga xam ne moo bind mboolem mbindeef yépp, waaye wërsëg di leen wërsëgal. Yàlla moom nga xam ne moo melal jaamam ci ni ko neex. Yàlla moom nga xam ni mooy aji fent ji lépp. Yàlla moom nga xam ne ci màggam nga ak kàttanam nga moo tax ba mu feeñoo ca doj wa, doj wa dafa tiit ba tisaaroo def pënd. Tudd naa sell Borom bi nga xam ni dafay nangu tuubuk aji moy joo xam ni tuub na dellu ci moom, te mu ñaan ko ak njëggal, boole ko ànd ak di toroxlu ci bi muy tuub. Ñu ngi sant sunu Borom moomu ci li nga xam ne may nañu ko ciy xéewal. Ñu ngi seede ni amul benn benn buur bu dul moom sunu Borom, ci amul kenn koo xam ne bokk nga ak moom nguuram gi. Baati seede yii de dafay musal aji waxam ci bis bi nga xam ni doom du fa jariñ dara, di bis pénc. Maa ngi seede ne Muhammad ab jaamama, ndawama, waaye mooy yonente bi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam sunu Borom daf naan ko: "Laajal ma jox la, tinul ma tinu la." Ñu ngi ñaan sunu Borom dollu ci moom xéewal ak jàmm ak teraanga ku wóolu, moo ay saxaabaam ak ay ñoñam. Li feey ak aji yuux ji mi ngi sotti ay rangooñ. Yéen nit ñi, yow doomu aadama bi, lu baree bare yaa ngi dagale ay ñaawteef ak ay bàkkaar. Yow doomu aadama bi, doo regg mukk ci tooñaane yi nga xam ne yaa ngi ci dëkk, boole ko di lekk lu xaram. Yow doomu aadama bi, terewoo sa bakkan bii yu lënt yi, te ànd ak ni bis bu set ñu ngi lay waar, waaye doo dégg waare. Waaye kay sa xol bi dafa mel ni weñ ci dëgër, wala sax mu mel ni doj. Weñ day wax du ko nooyal mukk, waaye doj wax du tax mu tisaaroo mukk di ko nooyal. Yow mi nga xam ni sa soxla du lenn lu may àdduna ak jëf-jëf ju bon ju ñaaw, yow mi nga xam ne dangaa jéggi dayoo ci mooy ngay mooy Yàlla, ndax du la ñeel nga dégg waxi sa Boroom yi muy waxante yow ngir di la waar ak nga fàttaliku ëllëg? Yow mi nga xam ne bànneex yi dugal na la ci ngay mooy sunu Borom, ndax doo tuur ay rangooñ jooy njëkk jooy di weesu? Yow mi nga xam ni xéewal gay sax dàkk raw na la, muy aljana, ci ñàkk goo ko ñàkk jëfal, ndax du la ñeel ab xol boo xam ne ci ngay ragale Yàlla? Ii maa ngi lay moytalikuloo di la dànkaafu ni xalsit na lay dikke balaa yàgg dara, aji màbbu ji bànneex yi, te mooy dee, ca doo man dara ci moom ci di ko jiiñ. Nga wéet ci sa bàmmeel, kan moo la fay wéttali? Sa jëf rek. Ñaari malayka yii di Munkar ak Nakir ñëw di la laaj. Ñoom ñi nga xam ni ni nu ragloo tax na lépp lu sunu Borom bind dafay muslu ci ñoom. Muy bàmmeel benn dafay nekk pax ci paxi safara, safara mi nga xam ne ci moom la butiti doomu aadama yi di daggatoo ngir ndox mu tàng man cay naan, wala benn mu nekk benn dër, benn sardin ci sardin àjjana, àjjana ji nga xam ni bépp bakkan bu fa tàbbi di nga nekk ci ak sigare ba faw. Yow doomu aadama bi, dee fi la dekkal balaa yàgg dara ci boo faatoo, jëmale ca bis ba nga xam ne ci la ni teqalee àtte yi. Bis boobee bu xësee jàll, beneen bis duutu daje ngir ñu ci àtte kenn. Bis bi nga xam ni alal du fa jariñ dara, bis boobee nga xam ni jooy yi dafay tar lool ba gis koo xam ni dafay jooy bay jooy deret. Bis boobee nga xam ni mbindeef yépp dañuy teqalikoo, kenn ku ne jaar fenn ngir tiitaange. Ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jóg, yonente yi topp ci ginnaawam, mu sujjóot ci suufu aras di ñaan sunu Borom ci bépp sujjóot ak di ko toroxlu, ba sunu Borom woo ko ni ko: "Xoolal loo bëgg ma jox la ko, tin wala laajal ma jox la, tinul ma tin la." Sunu Borom nee na ci Alxuraan: képp ku mën a doon nga nekk ci asamaan ak suuf, bis dina ñëw nga dikke sunu Borom nekk ab jaam rek. Lu nit ñi di bari bari ak junne yi Ñépp suñu borom na leen peek, wàññi leen ba xam ne nu toll. Kenn ku ne ci ñun mu wéet ak moom ba mu jàpp ni moom rek la Yàlla suñu borom bindal. Ñu leen fàttali, yéen nit ñi, tee ngeen a tuub jëm ci Yàlla njëkk ngeen di faatu. Yàlla sunu borom day buur bu baax la boo xam ne dafay nangu tuubu képp koo xam ne tuub nga ba nga waree tuub. Waaye jàq leen tiit ci li ngeen ëppal ci seen diggante ak Yàlla ci jëf. Texe da ñeel na képp koo xam ne jàq na ragal boroomam ba tax mu deltu ginnaaw ci ñaawteef yam daan def, tuub dellu ci lu baax. Wayefal leen seeni diis diis yi bàkkaar. Texe da ñeel na képp koo xam ne wayefal na ay diis diis yi bàkkaaram ci tuub ko njëkk muy faatu. Di leen yërëm mbindeef yi, aji mucc la képp koo xam ni yërëme nga boole ko di ñeewante. Di leen yaxantu ci marseb sarax ak def lu baax ak aw yiw ak ab yoon. Te ngeen xam ni day dund gi tuuti moo ci des, jeex na ba pare. Waaye ni ngeen xam ni bàkkaar yi, téere yi ko def, balaa yàgg dara des na leen ko tegal ci seen kanam, mu nekk bàkkaar yu ñuul kukk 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 kukk. Waaye na ngeen xam ni waxtu laxas bàyyi ko ci àddina bu yaatu bii jëm ci bàmmeel bu xat yegsi na. Waaye lu néew de da ngeen jàkkaarloog dekki ak jéggi siraat. Bis boobee nga xam ne aji woote dafay woote ni: yéen jaam Yàlla yi, wàcc leen jëm wala waaj leen jëm te bisu regle ba, bisu hisaab ba. Dund gi jeex na, jëf ji néew na, bàkkaar yi bari na lool, mébét yi gudd na, te guddeeg bëccëg ñu ngi leen di xupp, waaye taxut kenn ci ñun waaru. Waaye da ngeen a fàtte, yéen mbokk yi, ni bàmmeel, ndax da ngeen a fàtte jéggi siraat, ndax da ngeen a fàtte ne kenn ku nekk ñun sa borom dina wéet ak yow ba nga ne: Yàlla, xanaa man rek man nga bindan, ndax rek lu métti gum la day réglé. Woo naa sànkute ki nga xam ni dundam gi jeena ci amalu ko benn njariñ. Woo naa tuskare ki nga xam ni mi ngi dëgmal tukki bu gudd lool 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 lool, te mooy yomal xiyaam, ci amul benn yóbbal. Woo naa perte nga ki nga xam ni baaxam du lenn lu may jëf lu bon rek, du jëf mukk loo xam ne dafay musal bakkanam ci mbugal. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax na ci Alxuraan ni lépp lu ngeen jëf di ngeen ko fekk muy lu teew fa sunu borom, mu fay leen. Wala yadlimu rabbuka ahada. Sunu borom wax na Muhammad ni ko sa borom du tooñ kenn. Kenn ku nekk ñu loo gis ëllëg, muy lu neex muy lu naqari, yaa ko jëfan. Kon Yàlla ñu sunu borom boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ci gën a rafet. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.